Lii moom la ñuy wax nisfu saaq, mooy isbal. Isbal laa yajuuz. Boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci xadiis Yonent bi sallam, al isbal min kabaa'iri dunub. Bu dee gëm nga Yonent sallam, wax bi wax Yonent sallam la, buubal dafa xaraam ci islam. Waroo sa tubay yow góor warul passé si dojor bi comme kii nim def, waaye bu dee kii nim def lu dagal la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Yaasir, maa ngi lay ziar bu baax, nekk alhamdulilah, bàyyi yéen ko jàmm bu baax. Ben Bachir, dañ ma yónnee na sa benn vidéo boo xam ne ki ma ko yónnee xëy na daa gis may saxal lu wuuteeg li nga doon saxal ci sa vidéo boobu, te mooy ci wàllu cëkkal bi. Yow daa mel da nga wax ne sol loo xam ne dafa weesu sa digg yel bi daa xaraam, wax sax ne min kabaa'iri dhunub. Bëgg na maa xam kan ci borom xam-xam yi moom wax loolu, kan ci borom xam-xam yi nga xam ne mu'tabar la ci ulama ahli sunnati wal jamaa, kan moom wax loolu. Wax nga itam ni borom xam-xam yépp dañ ci dëppoo, kenn wutu ci. Ijmaa googu it bëgg na maa xam kan moo ko doxal, kan moo wax ne borom xam-xam yépp kenn wutu ci ñoom. Wax nga itam ne yonent bi moo wax ne ma asfalal ka'bayni fa huwa fi naar. Loolu nag bëgg na maa xam ban xadis la, maanaam baat bi nga ni nga ko waxee nii, kan maanaam ci ban téere ci la nga ko fekk. Léegi nag mboolem li nga wax lépp loo ca xam ne ci yonent bi la jóge, bëgg na maa xam sanad bi ba àgg ci yonent bi. Bu dee ab saxaabi yu la, fan la nekk ak sanad bi ba mu àgg ci moom. Bu dee ab taabii la it noonu.
Bokk na ngeen def, mi ngi ci jàmm, alhamdulilah. Fatawaaw ma nag, waaye danaa la andil quelques leeral ci li ma wax noonu, li tax ak fan laa ko teg. Borom xam-xam yi, Ibnu Baz, Fawzan, Uthaymin, Ben Baz, Cheikh Al Albani, ila axiri, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci loolu. Ñenn ñi ku ci mel ni Ibnu Uthaymin ak Fawzan, ñoom dañ ni hada, xam nga ñooñu min kabair, ñooñu min kabairil, yaani min kibaaril ulama fi ahli sunna wal jamaa. Ku ci mel ni Fawzan dani min kabairi dunub, ku ci mel ni Uthaymin kadalik dani min kabairi dunub. Ñeneen ñi dégguma si seen wax, waaye su ma juumul faw Ibn Baz moomu mas naa see def recherche si waxam, moom sax su ma juumul min kabairi dunub la wax. Kon min kabairi dunub su ma ko waxee ci borom xam-xam laa ko sukkandikoo. Xadis bi Buxaari yi moo ko solo, xadis bi Buxaari yi moo ko solo, te mi ngi si saxiixayhi incha allah. Buxaari fii saxiixayhi mi ngi fa, boo demee ci saxiixul Buxaari incha allah, ñu xadis baa ngi fa, boo demee nga gëstu ko incha allah. Kon xadis bi maanaam wér na wér goo xamante ni subhanallah, man bëgguma xam nga lew lii ay borom xam-xam yu mag a mag a mag wax ko ba mu leer, mun a am isnaad bu wér, mu am isnaad bu wér a wér. Boo demee si saxaabi wi ñu naan Abu Hurayra nettali na xadis bi, Abu Hurayra nettali na xadis bi, ma asfala al ka'bayn min al izar fa huwa fi nnaar. Abu Hurayra nettali na xadis bi. Kadalika aydan saxaabi bi ñu naan Abi Dhar radiyallahu anhu, Yàlla gërëm ko, moom andi na xadis, mais moom xadis bi mu andi ak bi Abu Hurayra moo andi ma asfala al ka'bayn min al izar fa huwa fi nnaar, jëlee ko si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu dee Abi Dhar moom thalathun laa yukallimuhum allahu yawma alqiyama, bokk na ci ñett ñooñu, bokk na ci ki nga xamante ni ay yërëm da daan buubu, kooku yawmal qiyaama bu ñëwee Yàlla du ko xool. Loolu xadis bu wér la. Kon jàpp naa ni lii yëpp su ma ko dajalee sañ a tax donte nag li nga def lu am solo la, maanaam ñëw bëgg xam ni ma lii de bëggoon naa xam ban saxaabi moo ko wax, yan borom xam-xam ñoo si dëppoo, borom xam yëpp dëppoo nañ ci, alhamdulilah. Loolu moom boo ko gëstoo yow nga dem xool mawqiu Ben Baz, mawqiu Cheikh Salih Al Fawzan, Uthaymin, Cheikh Albani, ila axiri. Wallahi thumma wallahi, kibaar al ulama dañ see dëppoo. Ñaar ñii laa dégg ñu ni min kabairi dunub, moom ñoom moom dañ koo def mubasharatan min kabairi dunub, ku si mel ne Salih Al Fawzan ak Cheikh ni ñu koy waxee Al Uthaymin. Beneen bi it mooy nga baal ma bu baax a baax a baax, mooy man bëgguma di wax ci genre yu fatwa yi di ci indi. Damay bëgg ku ma ci laaj ma ne la demal nga maa nga gëstul sa bopp, déglu si borom xam-xam li ñu la wax, bu la doyul alhamdulilah, bu la dee nga jël. Man bëgguma di dugg ci affaire genre fatwa, day xaw a nduru fatwa daal. Nga baal ma bu baax a baax incha allah.
Xam na nag njuumte li njëkk mooy lii, mooy yow yaa ngi wax ijmaa te xamoo sax lan mooy ijmaa. Ndax yow soo waxee ne daam ijmaa ci borom xam-xam yi, Ñu laaj la kan moo wax ijmaa bi, nga tudd ay tur, loolu day war ne kon yow xamoo sax lan mooy ijmaa. Ijmaa day ñaari façon, daa am tudde al ijmaau sarix wala al ijmaa al bayaani wala al ijmaau sukuti. Ijmaau sarix mooy borom xam-xam yëpp ci jenn jamono ñu dëppoo ci miin mbir, benn atab sariya ñu dëppoo ci, ñëpp dëppoo ci wax ci jenn wax joo xam ne kenn wutewu ci. Ijmaa sukuti mooy ñenn ñi wax ko, ñeneen ñi noppi ca, te mënoon ko weddi te kenn weddi ko ci. Kon yow loolu wut naag lii, ndax yow li nga tudd bu dee Albani ba mu faatu yàggut, Albani 1999 ci la faatu, Ibnu Uthaymin 2001 la faatu, Ben Baz 1999 la faatu. Bu dee Salih Fawzan ba léegi mi ngi dund, te xadis bi daanaka ñoom seen diggante xadis bi mat na junni at ak nangam daanaka boo seet. Kon léegi diggante bi xadis bi amee wàcce ba diggante bi xadis bi rotee ba seen jamono ñoom borom xam yi def ijmaa ñooñu laa soxla, waaye waxuma la ñi ijmaa doo tudd ay nit naan diw ak diw neen nangam, loolu du ijmaa. Yow dafa ne xam nga sax kon la may ijmaa ba tey. Kon wax gi nga wax ne daa araam ba pare ni min kabaa'iri zunub ni daam ijmaa borom xam yépp kenn wuti wu ci, loolu moom bay boo nga dellu ci ginnaaw. Dangaa war ne Salih Fawzan nee na nangam, Ben Baas nee na nangam, Ibnu Uthaymin nee na nangam, Albani nee na nangam, waaye ba doo wax ne borom xam ahlu sunna wal jamaa dañ cee def ijmaa, loolu danga cee juum. Ànd ak ne ñi nga considéré borom xam ahlu sunna wal jamaa bañ faatu yàggut, boo dellu da nga dellu ca borom xam-xam yu mag yaa mag a mag ñi seen diggante yonent bi daanaka ëpp na junni at. Ndax ci misaal rek yow xadis bi ne nga mi ngi Sahih Bukhari, Sahih Bukhari am nañu ko sharh Fathul Bari bi Ibn Hajar Asqalani, mën nga caa dellu. Ba nga dellu ci Umdatul Xaari bu Badruddin al-Ayni, ba nga dellu ci Irshadu Sari bu al-Xastalaani, ba nga dellu woon ci at-Tawdih li sharh al-Jaami' as-Sahih bu Ibn Mulaqin ak yeneen téere yi bari, ba nga dellu ci Sahih Bukhari bu Ibn Battal. Da nga dellu ci ñii, waaye doo dellu ci ñi nga xam ne ñi ngi dund, ndax man mi sax moo neex mën na ma jekk wax ci dara foofu. Kon nañ koy jum. Léegi nag ñu doog dikk nag léegi kon ijmaa ak ngay watoo kon amul. Booy wax da nga naan benn base ne nangam, Ibnu Usaymin ne nangam, waaye dañ ci dëppoo moom loolu bu ko waxte bu fekkee ne fii da nga ko teg ànd ak ne yow ba léegi sax joxagoo ma fan lañ ko wax, da nga naan mi ngi ko bàyyi sunub. Ñaar ba it mooy yaa ngi def lu garaaw garaaw, mooy di jële xam-xam ci ay Google ak yooyu noonu. Xam-xam dañ koy jële ci ay téere, waaye doo wax naa ma demal ci page benn base ak page nangam, loolu dara wóoru ci. Da ngay dem ci ab téere la ba mu téere wax nga gis ko. Loolu benn la. Ñaareel mooy ab buntu bala nga cee wax da ngay bàyyi ba dajale la ci dikk lépp. Yow doo gis benn xadis rek gàddu ko naan yonent bi nee na lépp lu ko képp ku sol lu weesu sa rek safara nga jëm, loolu kenn du ko wax. Ba dolli la ci Musnad Ahmad xadis numéro 13605, mu ngi la ci Anas ibn Malik moo wax ne yonent bi dafa wax ne al izar ila nisfi saq falamma ra'a shidda dhalika ala al muslimin qaal ila al ka'bayn la xayra fi ma asfala min dhalik. Yonent bi daa waxoon ne na ngeen di indi seen terex lay ba seen digg Yàlla yi, ba mu ne ba gis ne loolu dafa metti ci jullit ñi, mën na dikk ba ci seen dojoor yi. Xam nga li yow gisoo ko woon, boo gisoon ko doo wax nit ñi, doo wax ne kon daa war a yem ci digg Yàlla muy benn. Te li benn jàngal la ci. Damay bañ vocal yi gën a gudd, waaye bu ñëwaatee boo dikkaatee yow boo leeral ci li wax ba noppi naa la wanaat leneen luy wane ne li ngay wax ak li xadis bi tekki la bokkut.